Lan moo tax Sénégal ku raté vocation rek ne artiste la bëgg a doon?
Sénégal moo métti rek.
Am na ñoo xam te ne yoruñu sax castingu artiste. Suñu woote woon ñoom seen propre gàlle sax du fees. Avec ça ñu dañoo teg bët Wally Seck ak Pape Diouf.
Man du ma ñoom dun man. Laaj ko Waly waa nga laaj ko Youssou Ndour la nga laaj Baaba Maal wool téléphone fu la neexee fii la ak nga Waly Mbaye Nder.
Franchement mi ngi moos.
Du ma xalaal.
Ndax fii la fi xësaa woo ay artiste ni leen woy leen ñuy xoolante.
Waaw. Yow loo mën a way?
Non, jox ko beneen.
Waaw, mais xamalal la nag, man mënu ma invité ay artistes di wax ak ñoom, kii naan ma jox ma kaa kii ak lii. Eh, yow la nga ma mën a way yow?
C'est ça. Instant bi man présentement bu ñu ñëwee ne ñun ah vraiment man moom ñëwuma pour kii, mais ñëw naa pour ambiance en fait.
Du ma xalaal.
Comprends? Maam xam may ko benn, may ko benn.
Waaw, xamal lan la yéen. Waaw, man moom man ne la invité nii, yéen way leen, ngeen du ngeen way ba pare ñëw toog seen jàkk seen der. Waa léegi jug leen dem.
Franchement mi ngi moos.
Jug leen.
Maam.
Merci. Non, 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 da ngeen may mën a way ngeen way ma wala ngeen jug.
Man kay mën naa laa
Waaw, wayal.
Ok.
O Grégoire, o Grégoire, lii lu mu demee nii.
Nit lu nekkul sa spécialité bu ko laal. Aarub Sénégal léegi comme biir buy daw, maire yeeg mag ñeeg jànq jeeg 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 caga jeeg njagamaan ñëppay théâtre léegi.
Ba lu ñu génne lu bees tàkk, Youssou dafa génne way bu bees. Yow nuuru laa, yow nuuru laa rakit, yow nuuru laa xësa feccal nuuru laa lu bees la ana nampi rakit gi.
Maison de production yi ku ci yor say hanches, yor say lèvres, yor say sein yu baax, ñu jël la nga théâtre. Nga gis maire boo xamante ni dee rek moo ko jege, au lieu que mu jaamu ji Yàlla muy TikTok.
Du ma xalaal.
Nga gis paa boo xamante ni fu tudd am moo war a uuf doom ñu tudd ko muy TikTok. Waaye tamit lu mu neex neex bu leen fàtte ni Saalum neex na.